Combat bi jeex na ak jàmm, sant Yàlla. Def naa Sénégal yëpp kontaan nañu. Waaye nag fi nekk yi jubluwaat nag ci làmbu Sénégal. Am na combat boo xamante ni combat bu neex la, dox nañ ko ba mu sori, muy Ama Baldé. Ama Baldé, dégg naa la nga ni Bombardier sama grand la, grand bu baax la. Wax dëgg Yàlla, yow xale bu baax nga, xale bu yaru. Mais du ma la rëkk, non, du ma la rëkk, du ma la rëkk, non, yow moom du ma la rëkk, dama lay defal bu oyof rek. Waaye di ñaan Yàlla combat bi taxaw, parce que Sénégal yëpp bëgg nañ ko. Muy xale boo xamante ni dafay yéeg, wane ay preuve am, ñu war leen a may chance, ubbi bunt bi ci kaw. Man pare naa pour may chance xale bu prouvé. Kon nag combat boobu jaadu na, maa ngi ci biir, presque presque ficelé, presque nag laa la wax, presque. Nga ni aussi, nga ni pied droit, pied droit nga wax ne jubuwuma wala aayuma si pied droit. Ah boo yow xanaa da ngay nelaw. Ma ne xanaa da ngay nelaw. Dama si archive bi nga xool ñi ma bëril say pied droit, nga xool leen. Loolu sax amul importance, parce que yow mii mën ngaa dem ba làmb ji nga changer pied, teg pied gauche, continuer la, continuer droite bi nga daan teg, dégg nga, bu ko changer, bu si changer dara, tegal rek droite bi nga daan teg. Te na amateur yi xaar combat bu neex nag. Dama leen yàgg wax laa leen di waxaat, man homme de défi laa. Fii ma ñëwoon tey di combat, benn Sénégalais laa fi nekkal, benn seen biir réew, fekk si waa ji biir villam. Kon man homme de défi laa. Dama bëgg amaat défi boo xam ne dama bëgg a ñamaat si quelques boy, soo ko dem defi leneen.